Foog ma leen dagg nag parce que ñoom
Non, mais pas moi ba tey nañ doon 1000
4 contre 4 contre 1.
Ah, Pastef duñu changé.
Respectez les gens qui vous regardent.
Non, moi j'ai beaucoup de respect pour
Mais xam naa loolu, mais quand même arrêtez de mais bu leen dagg quand même.
Te sama gars yi ay coups yi garaaw la ñu dugal, donc c'est normal quoi, gars yi, il faut comprendre.
Abdou, ñu des ba tey ci attente yi nga xam ne da nga koy xaar tey.
Waaw, dëgg la kay.
Ci message bi nga xam ne ni moom le président Bassirou Diomaye Faye tey ñu bëri di koy xaarandi à 20 heures mu nar a ñëw àddu ci daanaka situation réew mi. Nan ngay xaarande déclaration bu moom Diomaye Faye?
Waaw, balaa Ba ndax balaa may wax ci dissolution wu AP kii bi nu mu tudd, discours à la nation au président de la République, damay wax d'abord ci gis nga Pastef dañuy def ay attaques personnelles ci plateau yi, def ay attaques ba personnel ba fin bi ñu ne la kaay ñu waxtaan.
président Bassirou Diomaye.
Depuis boobu ba léegi ñu ngi doon waxtaan dans le calme. Kenn attaqué wul moroomam, kenn waxul moroomam lu mais boobu ba léegi xoolal bi mu jëlee parole da ngay kii nga wax mu ne la yow moom xamoo, yow moom nangam, yow moom nangam, ba kii après léegi ne la kaay leen, ñun ay jeunes lañ, ñun ñii ñëpp nañu kii. Loolu da ngeen koy njëkkee pour beneen yoon. Leçon la boo xamante ne xëy na mënuñu la jox leçon parce que su peut-être kilifa ga ci ñun, mais juste dañ la koy wax parce que ndaw tamit mën na fàttali kilifaam. Loolu rek la ko juste pour wax la loolu. Beneen bi mooy par rapport ak dissolution des institutions, c'est-à-dire que pour man une centaine de personnes yoo xamante ne ñi ngi liggéey ci Haut Conseil des collectivités territoriales ak conseil économique, nga dissoudre leen parce que lan yaa ngi dafa am foofu benn c'est des institutions budgétivores comme ni ñu koy waxee. Mais attends, président de la République, caisse noire am 11 milliards la.
Non, du caisse noire, fonds politique la nee nañ.
Non, caisse noire am 11 milliards.
Nee nañ dafa xaram, fonds politique la.
Waaw, fonds politique am ke 11 milliards.
Waaw, del wax fonds politique.
Primature 9 milliards.
Fonds politique.
Loolu muy 20 milliards.
Du caisse noire, waaw.
Loolu du 20 milliards.
Waaw, ëpp na, waaw, mat na ko.
20 milliards pour ñaari nit. Léegi nga xañ une centaine de personnes yoo xamante ne da nga leen xañ 15 milliards.
Pour des salaires ah.
Ba pare léegi nga ne léegi da ngay économiser te premier ministre waxoon ñu ne ñu caisse noire bu ñu ñëwee dañ koy dindi, c'est-à-dire loolu ngeen di dindi bu fekkee da ngeen di bëggee économiser. Beneen bi mooy ñun jàpp naa ne kon waroon nañ fi mën a bàyyi Macky Sall. Parce que bu fekkee Promoren la ñu jaay léegi. Promoren ñoom avant président dem di ko lancer sax, Pape Malick Ndour toog na ci benn plateau de la place pour wax ne xaar leen nag, président de la République defoon na fi Promoren, boo leen sàgganee tuuti ñoom dinañ wax ne ñoom seen si seen bilan la bokk, ñu génn def Promoren, président dem kii ko, kon si PSE la bokk. Kon lan lañ doon xeex en 2021 2023 pour ne Macky Sall baaxul? Ñu ñëw wax ñu 1000 jeunes yoo xamante ne dañuy dem pour xool les prix si marché bi. Loolu Pape Ma loolu boo suivre Abdou Karim Fofana wax na ci, communiqué na ci ba kii pour préparer pour jël 1000 jeunes pour que Macky Sall.
ñuy contrôleurs yi
Kon léegi Pastef li ngeen doon xeex yëpp naan ay projet bi fu mu nekk nii Macky Sall PSE bi baaxul. Ma gis le président de l'Assemblée mooy El Malick Ndiaye, mu toog ci benn plateau mu wax mu ne ñii bu ñu bëggee gouverner nañu gestu xool livre solution bi rek, bu ñu ko xoolee dinañ kii. Sénégalais yi génn, man Colobane laa dëkk, dama doon génn dégg di gis booy naan nañu protéger projet bi di ci xeex, manifestation di am, may gis booy yi di xeex pour benn projet, ñu ñëw indiwaatal ñu PSE. Pour man amul woon njëriñ, jaru ko woon. Li gënoon mooy kay ñu ne Macky Sall ngeen d'accord ne kat Macky Sall tegoon na fi xëy na benn plan Sénégal émergent boo xamante ne vision 2050 la, baax na, nañu ñëw xool naka li ci yàqu, naka lañ koy waaye naka lañ koy yokkee. Xaar noo bàyyi.
Non, may ko mu yeggali, may ko mu yeggali.
Bàyyi ma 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 ma wax.
PSE bi, Non, dama koy laaj rek. Intercepté wu ma ko de.
Non, dama la non, xam nga du ma la tontu.
Ne ko PSE bi.
Amul.
Mode de financement bi lan la woon?
D'accord.
Ak programme vision 2050, mode de financement bi lan la?
Amul njëriñ. Beneen bi mooy ñuy wax, j'ai entendu un responsable wala boog des responsables de Pastef ñoo xamante ne kii premier kii directeur général la ci benn société, kii nu mu tudd, député la à l'Assemblée nationale, ku ci nekk si ñoom wax ne bu ñu abrogé, bu ñu interpréter loi bi ba pare, dinañ porter plainte waa police jëppal. Kon ñoom dama gëm ne kon police, force de l'ordre yi ñoom la ñu ciblé, parce que bu fekkee nervi gis nañ fi bërki démb Ndiaye les commandos patriotiques, les commandos patriotes, n'est-ce pas? Ñu génn def sortie wax ne ñoom ñoo doon xeex, ñu bëgg empêcher, ñu ne dafa am ñoo xamante ne dañ doon ay nervi ñoo doon génn ci seen permanence. Léegi ana les commandos patriotes?
Nañu wax ci loolu. Beneen bi nag mooy président de la République, xaaruma ci moom dara. Dara, dara, dara xaaruma ko ci Bassirou Diomaye Faye. Xam nga lu tax? Bassirou Diomaye Faye, 54 % des
Des Sénégalais.
Votants ñoo ko votel, mu ñëw accéder ci présidence de la République.
Au
Ñuy xam, ñuy am yaakaar ci moom. Mu dem ab fële Diamniadio, ñu installé ko. Ñuy xaar un président de la République boo xamante ne dina jéem a fexe génnee Sénégalais ci ñu nekk. Mu toog ci benn interview, mu ne moom dafa xeexoon 10 ans pour fal benn premier ministre, Yàlla yóbbu ko ci. Kon kooku koo xamante ne yow bi nga njëkkee ki bi nga sa première interview, li nga wax mooy président Ousmane Sonko, ba ñu bëri ñaawlu woon ko. Bassirou Diomaye Faye mi ñu fal muy président de la République génnoon na fi wax président Ousmane Sonko, génnaat fi wax ne ko Ousmane génnaat fi Génnaat fi.
Sonko. Yéen du ngeen te nga wax les détails qui ne sont pas arrivés à l'heure. Non mais c'est désolant.
Génnaat fi.
Moom waa ji ba mu toogee ba léegi moom waxul benn mbir boo xamante ni. Yow ay fait divers rek ci nga nekk.
Samuel, kañ nga koy bàyyi mu wax?
Génnaat fi.
Kañ nga koy bàyyi mu mais s'il te plaît quand même.
Il faut que ñu changer ni ñuy politique.
Mais bàyyi ko mu jeexal.
Génnaat fi. Mu génnaat président de la République mu génn président de la République mu
Faut que ñu changer ni ñuy C'est pas comme ça, mon frère, C'est pas comme ça, bàyyil nit ñi ngay indexé.
Abdou. Abdou.
Dugal ci les à l'heure, mais Diomaye moo wax lii, Sonko moo wax lii.
Président de la République. Président de la République.
Non mais vraiment, vraiment.
Président de la République mu génnaat fi, mu ne Ousmane Sonko da du ma la wax sax ne la catalal sama chaise, dama lay wax ne la xool ko. Kon kooku nga xamante ne dañ ko fal di am yaakaar ci moom, ay militant wu Pastef muy signé benn décret pour nominer nit, militant wu Pastef génn attaqué ko, mu renier sa signature. Kooku du man Abdou Gueye, man maay am dara lu may xaar ci moom. Bu fekkee am na beneen Sénégalais nag buy xaar ci Bassirou Diomaye Faye dara, maa ngi lay ndokkeel ci loolu. Waaye man personnellement, boo ma laajee lan ngay xaar ci Diomaye, da nga may sonal rek, ndax xaaruma ci moom dara.
D'accord, merci beaucoup Abdou. Fodé, ñu jeexal ak yow, mu di tey jile message bi nga xam ne nii Sénégalais ñu ngi koy xaarandi, donte am na ñenn ñi nga xam ne nii ñu ngi àddu di naan ndax moom le président Bassirou Diomaye Faye, nekku samay kàddu nag, benn Sénégalais yi ci koy wax, ndax tey du ñëw démissionné wala sax daanaka mu wax benn discours boo xam ne nii miinoon nañ di koy dégg depuis bu mu toogee.
Bon, man moom li may njëkk a xaar ci moom te mu war koo def pour réew mi bouger, waxuma dox de, mu xaw a bouger, mooy premier ministre fi mu nekk na ko fa jëlee. Xam naa nag luy diis ci moom lay doon.
Mënul nekk.
Mais gis nga, booy coordonner gouvernement un an dara bougé wul, ki koy coordonner da nga koy teggi, teg fa keneen, mu ut feneen fu mu ko dugal. Su bëggee réew mi bougé laa wax de, mooy premier ministre moom fi mu ko teg na ko fa teggi. Bu ko deful nag nii lay continuer.
D'accord.
Parce que koo xam ni da nga koo fal mu bëgg a téye lépp, bëgg lépp mu am ci gët Yàlla mi ñu sàkk sax, nga xam ni moom lépp am na ci bët, am na loo xamante ni mën na koo bàyyi mu jàll. Mais koo xam ne yow da ngaa jàpp ni yaa gën a jub ñëpp, ba lépp lu ñëw rek nga ne maa ci war a am bët, kooku jàpp naa ne boo ko dénkee da ngay sonal sa bopp.
D'accord.
Beneen bi maa ngi xaar ci moom mu ñëw wax ñu fonds politique yi ñu doon wax dafa araam, fan lañ ci toll ci dindi ko.
D'accord.
Loolu maa ngi ko ciy xaar.
Non, caisse noire.
Beneen bi Maa ngi koy xaar tamit ci xale yi jël gaal gi ba léegi di dem, te ñoom ni ne woon xale yi Macky Sall bi fi ne moo tax ñuy jël gaal gi.
ñoom fonds politique.
Maa ngi koy xaar mu tontu ñu xale yi lan moo tax ci moment bi ñu toogee ñoom ñuy jël gaal gi ak ñiy dem di witti ji, lan moo tax. Maa ngi ko ciy xaar ci loolu. Beneen bi maa ngi koy xaar ci lan moo tax saa bu defee, bu jëlee décret fal nit, gaa yi génn, kooku du jël fonction. Maa ngi koy xaar ci loolu, ndax moom signature am dafa oyof wala dafa diis, parce que Samba Ndiaye ba léegi jëlul fonction te moom moo ko signé décret.
Bokkul ci projet bi.
Loolu it maa ngi ko ciy xaar mu indil ñu ci ay tontu. Beneen bi, ñoom ñoo doon xeex ni réew mi amuñu droit tere kenn manifestation. Ba mu fi toogee ba léegi liñ fi tere ci ay manifestation kenn xamul nu mu toll. Maa ngi ko ciy xaar mu laaj ñu lan moo tax moom mu toog fi ñuy tere manifestation.
Accordé wuñu benn sax.
Yaa ngi dégg, maa ngi koy xaar ci maanaam port, aéroport, fépp foo xamante ni jëloon nañ fa ay nit ñuy liggéey ba ci LONASE, xale yooyu ñu dàq, ñu amoon ay CDI, moom mu wax ñu lan moo tax moom mu ñëw ci magistère am ñu dàq xale yooyu, mu indil ñu ci explication.
Loolu de moom jarul muy dem ci président. Li mu toll nii mën naa ci tontu.
Wa non, man président laa laaj de, yow doo président. Yaa ngi dégg, parce que Beneen bi
Ah mais maa fi teewal président tey.
Teewaloo ko.
Li yëpp mën naa la ci tontu.
Moom mii toog na fi sànq ba tey di lim. Waa léegi moom lii muy lim yëpp teewul boo génnee ci mbedd mi tey la Sénégalais yi gën a sonn, tey la ñu gën a xiif. Événement Korité bu musaan jot, atelier tailleur boo dem 15 jours avant Korité ñun la jëlatuñ ñaw. Mais bii bañ na suba la Korité, gaa yaa ngi laaj ñaw. Te loolu lu am la.
C'est-à-dire xaalis bi 4 500 milliards yi ñu leboon.
Fu mu dugg?
Eurobond.
Fu mu dugg?
Nañu laaj fan la ko def. Nañu ko wax fan la ko def.
Mu dugg 4
Et puis dañ ñëwoon dëkk bi amul xaalis. Pays en ruine la ñu nekk, loolu la ñu wax. Pays en ruine, boo ko déggee mooy est-ce que du dëkk bu sax bu nekk dóom? Léegi dëkk bu nekk dóom.
Gaza.
Waaw, bu nekk dóom.
Bi am
Naka nga mën a ñëwee ci un an ngay organiser défilé?
Non, jënd 208. Génne 208 milliards jënd armement. Pays en ruine.
Yaa ngi dégg, ba pare génnee 5 milliards ni da ngay am ñoo koy jox. Nañu wax fan lañ ko teg sans justice.
Di dàmp.
D'accord.
Nañu ko wax, te xaalis boobu suñu xaalis la ñun Sénégal.
Bul fàtte 8 milliards yi waroon dem Matam te àggagul ba léegi de.
Beneen bi, man ma jàpp foofu sax dinaa ko ñëw tuuti.
Waaw.
Ma jàpp koo xam ne sa parti politique, sa parti politique May leen ma tuuti rek.
Bul fàtte loolu si 8 milliards yi waroon dem Matam. Te àggagul.
Koo xam ne sa parti politique, soo leen laajee cotisation, mën nañ laa jox 500 millions. Mais yow, bu fekkee dafa am ñu faroon ci yow te gaañu, mais laajal cotisation nga dem jox leen, kenn du ci wax dara.
D'accord.
Mais en tant que xaalis sénégalais yi, dërëm ak seen dërëm ak seen ñaar dërëm, nga xam sénégalais yëpp ko bokk, nga jël ko dem jox ko may mun a jëy ni ko séddaleel.
Sàcc ko.
Ba ñoom seen biir ñoom génn, kii naan am naa, kii naan aw.
Mu sàcc sunu ñu sàcc sunu 5 milliards, indemniser ko seen tojkat yi, seen taalkat yi, seen yàqkat.
Yooyu yëpp bëgg Mi ngi noonu. Léegi nag yooyu noonu, yooyu noonu.
Loolu ngay wax.
Bëgg naa président leeral ci beneen bi.
Loolu mooy
Bëgg naa président de la république wax ñu. Dañ doon wax naan nekk fi bind rek ñu jàppale tëj la ci kaso bi. Jaru ko. Jamonoy Macky Sall, ñoom ñëpp dañoo taxawoon fii di ko xeex, te gis nañ moom ci magistère am ay nit bind nañ fi ñu tëj leen, ay nit wax nañ fi ñu tëj leen.
Kan moo bind tëj ko?
Moom it Waaw, may ma rek.
Waaw, da ngay wax kay.
Rapidement ñu.
Kan moo bind ñu tëj ko?
S'il te plaît.
Ardo Gningue saaga na fi en public, mu dem ñu bàyyi ko ñu. Adama Fall taxaw fi wax fi lu ñu mel ñu ma ñu bàyyi ko mu dem.
Azoura.
Azoura kan?
Fall.
Non, dama ne yow.
Waaw, non, da ngay egg ci
Kuñ tëj ngay wax.
Mais Azura saaga na Azura saaga na président libre.
Kan ne kan moo bind ñu tëj Dama ne kan moo bind ñu tëj ko?
Mais Azura saaga na président libre.
Ardo Gningue ñaata fan la def ci kaso bi?
Azura, yow amoo parole.
Mais yow tam amoo parole, mais dañuy jeexal. Waaw, mais Samuel,
Mais ñëpp ne sont pas sérieux waaye.
Non, mais yéen Ah, ouais, vraiment.
Vous n'êtes pas sérieux dans ce Vous n'êtes pas sérieux dans ce que vous dites.
Problème yooyu laa bëgg mu régler ko.
Vous n'êtes pas sérieux dans ce
Ba bi ci mujj mooy démb.
D'accord.
Bi ñu demee assemblée nationale, man sénégalais laa, yow sénégalais na, am naa sañ-sañu dem assemblée nationale taxaw ci kaw seetaan ko ñëpp. Pourquoi ñi farul ak ñoom dugguñu, ñi far ak ñoom nekk ci kaw di yuuxu nit ñi? Loolu bëgg nañ mu leeral ñu ko, parce que jàpp naa ni réew mu nekk ci yoon, nekk république, assemblée nationale ñëpp fa war a am accès. Munoo tere ñii bàyyi ñii.
Non, loolu Loolu boo ko laajee dana naan séparation des pouvoirs la.
Yaa ngi dégg?
Moo tax moom exécutif la kii.
Non.
Dana naan législatif géré ma ko. Non, bul ko may prox loolu. Génneel loolu.
Yaa ngi dégg? Mais moom moo jiite réew mi.
Retiré loolu rek nga eggal. Voilà.
De toute façon moo jiite réew mi. Waaw, léegi yooyu yëpp bëgg nañ mu leer ko, mais à part ça moom, wax dëgg Yàlla, man gisuma ni am na leneen lu mu fi ma def. Bi ji ma gën a ñor nag mooy bi ma njëkkoon a wax. Mooy su bëggee réew mi bouger tuuti, mooy premier ministre Ousmane Sonko, fi mu ko teg na ko fa teggi, teg ko feneen, te teg keneen mu dox.
D'accord.
Fekk ma nga fa nag réew mi nii lay def, day tax.
Ba 2029 mu
Aca, jërëjëf, waxtaan bi
Loolu duñ ko fa teggi.
Ah, kon mooy Ousmane Sonko mooy seen candidat 2029.
Daanaka maa leen di jaajëfal bu baax a baax.
Kay, loolu kay.
Kon Bassirou Diomaye Faye benn mandat ngeen ko jox.
Maa leen di jaajëfal bu baax a baax. Samuel, Samuel,
Kon moom benn mandat.
Pour yurnu bu yow laa ko yéene Émission bi dafa gaaw, dafa gaaw.
Abdou, s'il te plaît, émission bi jeex na. Samuel, merci beaucoup à toi. Émission Samuel, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ma wàcce leen ñëpp. Merci beaucoup.
Waaw, maa ngi
Maa ngi nuyu internautes yëpp, merci beaucoup vraiment.